أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل منهج أهل التصوف مدارجا للسالكين إلى جنات رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Léegi pour ñu étudier maanaam mbirum Paul Marty, faaw ñu xam kan mooy Paul Marty déjà. Léegi kan mooy Paul Marty? Bon, nit la koo xamante ne nii Algérie la juddoo. Jamono boobu Algérie colonie de peuplement wu France la, maanaam France ko occupé, mais bokku la comme Sénégal nga xam ne colonie la yoo xam ne dañ ko yor pour exploiter suufam soxla. Damay jéem a def lépp nag nu mu gën a wolofee, ngeen baal ma suuf desee leer yenn baat yi wala su may xalaat pour trouver leen. Léegi bokkul ak Sénégal nga xam ne dañ ko doon exploiter comme nu mu gën a kiiwee. Fii dañ fa doon dëkk, maanaam colonie la boo xam ne français yi dañ fa doon dëkk, bëggoon ko genre mel ni duñ bëggoon a annexé quoi. D'accord. Léegi Paul Marty mi ngi juddoo Algérie, mais français la, français la, yaayam français la, baayam français la. Bi muy nekk xale, enseignement wam lépp ay catholique ñoo ko jàngal. C'était un fervent catholique, maanaam catholique la boo xamante ni dafa ngoyoon ci catholicisme. Teel a jàng arabe aussi, maanaam am inclination particulière ci arabe. So mën ngeen gis li may wax ni ci page Wikipédia biñ def ci Paul Marty. Ay abbé ñoo ko jàngal et tout. Donc conviction religieuse yi mu amoon moom ay conviction catholique la, ab catholique la. Léegi faaw ñu xam ndax lan mooy interprète pour ñu xam ndax Paul Marty rôle bi mu doon jouer pour armée française bi ci biir Sénégal rôle bu pertinente la, ndax lu xel nangu la. D'accord. Interprète mooy agent boo xamante ni armée yi dañ koy soxla ngir buñ envahir benn dëkk mu mën leen a analyser u ak coutume dëkk boobu noonu, maanaam seeni aada ak seeni cosaan, seeni doxalin, seen tëralinu société, kan moo jiitu, kan mooy chef de village, kan moo nekk ci bopp bi, naka la ñuy jëflante, seen demee ak dikkante, ngir ñu mën a comprendre de façon globale mentalité wu dëkk boobu pour gën leen a mën a asservir, maanaam ngir gën leen a mën a not. Léegi Paul Marty ndax dafa dégg wolof, ndax dafa dégg séeréer, ndax dafa dégg joola, ndax dafa dégg benn langue locale ci Sénégal? Déedéet. Donc lépp loo xamante ni Paul bind na ko, il est passé par des tiers personnes, maanaam dafa jaar ci nit ñoo xamante ne ni ñoo dégg làkk yooyu noonu, ñu koy firil muy bind, dañ koy wax muy gëm di bind. Donc nit ñooñu noonu mën nañoo tordre lépp lu nu mu leen neexee, daal koy jox Paul mu bind, moom day sotti rek, parce que li muy wax làkk yi bi ñuy wax ci dëkk bi gëmu ko, déggu ko. D'accord. Donc Paul rôle am c'est lu ñu war a mën a discuter la ci li ko armée bi joxoon, lu ñu war a mën a discuter la. Bon, gis naa aussi yenn mbindam yoo xamante ni mi ngi ko bindoon ci benn école bu nekkoon Saint-Louis, boo xam ne doomu kilifa yi nga xam ne tubaab bi daaneel la leen lañ jëloon dugal leen foofu di leen jàngal et tout. Léegi ndax mbindi Paul mën na nekk source historique bu fiable? Non. Mbindi Paul déjà faaw ñu comprendre que ni nekkul archive. Bindu interprète, analyse u interprète nekkul archive. Loolu faaw ñu comprendre ko. Nekkul archive, nekkul rapport aussi, bokkul ak rapport yi nga xamante ne nii moom la officier di def et tout. Non, lii analyse Paul la bu mu bind ci ab livre am, publier ko. Donc bindi Paul du archive, analyse benn doomu aadama la ak ay biais yi mu àndal yépp, muy xool société di ko juger nu mu ko neexee di ko bind. Te boo liiree livre bi di nga gis benn mépris particulier boo xamante ni dafa ko am ci mouridisme, doonte islam la bañ dans sa globalité, di nga gis benn mépris boo xamante ni c'est plus accentué ci mouridisme. Léegi d'accord, ñu xool Paul Marty li mu bind ci Sëriñ Tuubaa. Xaaral ma dellu ci page boobu noonu. Li murid xaar tuuti ma ñëw ci début wu fi mu waxee ci murid yi. Ok, je pense que fii la, fii moo ci gën a intéressant. Wala mënuma gis lii.
Tapoter Leen nag.
Sama machine bi waxaabis la de.
Bu baax waa kay, tapote leen bu baax a baax a baax.
Sama machine bi waxaabis dëgg la.
Tey moom Ibra Faati moom dañ koy toggal moom ay ginaar daal di.
Kii Soxna Rabi, est-ce que doo ko def grand écran, nga dindi tapotage bi, nga def ko ci côté bi?
Moom su demee Grand écran, nit ñi duñ mën a tapote normal. Xaaral ba mu taal caméra wam.
Ah ok.
Waaw.
Maa ngi ñëw, damay taal caméra bi.
Su demee grand écran moo tax bala mu faa dem rek tapotage bi daal di
May retrouver page bi.
Da ngay def ñaari écran yu mag, ñaari écran yu mag ci kaw noonu, xaw ma ni ñu koy defee.
Loolu ma dara waa kay.
Waaw, yóbbaaleel Ibra Fatim nga xam ne dina mën a.
Waaw.
Léegi taxawal ma woon leen Paul lim bind.
Bës leen écran bi waaye partage yi demul de, partage leen.
Ah, man de dama commencé bëgg a génn page bi rek, machine bi commencé lagge.
Waa do machine bi daa ñàkk taale ba.
Yëfar de. Attends, dama bës. Ok.
Hélas, nekk di sosal sëñ Tuuba rek, yaakaar noonu lañ koy continuer.
Non fe kii la yoo xam ne dafa yàgg ci kii bi te kenn leeralu ko, donc bu yàggee day niru dëgg quoi, faaw ñu tontu leen ci.
Merci beaucoup.
Léegi d'accord, ñu xool Paul li mu wax, xaar. Ba pare bu ñu la koy présenté dafay mel ne ay archive la, alors que bindu interprète du archive.
Waaw, loolu la ñuy Seen jeu yi lay nekk rek, comme Xaadim Mbàkke Eva moom noonu la def, man ñu koy wax dëgg.
Kon nañ quoi. Ok, xaar ma taal sama caméra bi. Ok, je pense que war na baax. Léegi gis nga.
Yaakaar naa boo demoon ci écran bu mag bi mooy dàq de, bu ko defee comme buñ koy kii moo gën a rafet quoi.
D'accord. Caractère u Ahmadou Bamba moom lay expliquer, mu ni son enseignement, sa vie privée. Gis nga. Amadou Bamba jouit auprès de tous les musulmans, même ceux qui ne partagent pas ses croyances, tels les Marocains, Maures ou Toucouleurs, tels les Tijaniya, d'une estime générale. Tous s'accordent à le considérer comme un saint homme, pieux, charitable, de mœurs très pures, convaincu de la mission de réformation islamique dont il se dit investi. Ahmadou Bamba, ni ko Amadou Bamba lay bind moom, mais jouit maanaam dafay bénéficier auprès ci jullit ñëpp, même ñi nga xamante ne ni bokkuñu ak moom ngëm-ngëm, bokkuñu ak moom pas-pas, niki marocain yi. Moor buñ ko waxee jamono ji Mauritanie existé gul woon. Buñ nee Moor mooy naaru gànnaar yi, mauritanien yi, tukulëër yi, tijaan yi, d'une estime générale, maanaam dafa am wegeel goo xam ne dañ ko am ci moom, ñëpp a ko wekk. Yaa ngi dégg point. Ñëpp a dëppoo ci jàppee ko nit ku sell, pieux, nit ku ragal Yàlla, charitable, nit ku tabe, de mœurs très pures, koo xamante ne ni maanaam nu mu mën a waxee mœurs ci wolof sax, ku am ay valeur quoi, ay valeur am dañoo pur quoi.
Maanaam nit ku yiw.
Convaincu, d'accord, koo xamante ne ni ku gëm mission beesalaat diine bi muy woote la, maanaam dafa amoon ngëm pas-pas bu wér ci woote gi muy woote ne dafa ñëw ngir beesal diine. Lii moo nekkoon li nga xam ne jamono yooyu Paul Marty ci boppam moo ko waxal ci làmmiñam ni lii la jullit ñi dëppoo woon, nii la, lii mooy gis-gisu jullit ñi ci Sëñ Tuubaa, mooy paragraphe bi lii. Léegi ijmaau jullit ñaa ngi nii, ñu xool ba xam waxi yéefar la ñuy jël wala ijmaau jullit ñi la ñuy jël. Léegi mu ne mon jugement sera plus complexe, man sama jugement mooy gën a lëj, maanaam mooy gën a complexe. Dans le domaine religieux, je crois aussi qu'Ahmadou Bamba est un convaincu, maanaam ci fànnuk diine gëm naa manit ni Ahmadou Bamba un convaincu la, maanaam koo xamante ni li muy woote lu mu gëm la. Élevé dans un milieu familial où la culture était de tradition, il est très versé dans les lettres et sciences. Maanaam Ahmadou Bamba mi nga xam ne dafa yaroo ci milieu familial, maanaam ci famille boo xamante ne ni am njàng aada la ci ñoom, ku géeju la woon ci xam-xamu littérature quoi, maanaam ci lettre ak science musulmane ak xam-xamu diine yi. Donc seede na xam-xam bi nga xam ni Yàlla dénkoon na ko sëñ bi. Donc ba tey Paul mooy wax li muy bañ bañ sëñ bi, seede na ne jullit ñi dëppoo woon ci ni mu nekkee nit ku sell, seede na it ni moom d'accord na ni sëñ bi ku jàng la. Ses études, semblables sur ce point à l'enseignement des universités de notre Moyen Âge, ont tous une base religieuse.
Et ont eu pour résultat de l'affermir dans sa foi en le nourrissant des preuves de la vérité de l'islam. Bon, xeetu njàng yooyu noonu nga xam ne mi ngi niroog xeetu njàngale mi amoon ci Europe jamonoy Moyen Âge, maanaam ñoom ñëpp dañoo am base religieuse. Léegi loolu li mu jur ci sëñ bi mooy ngir dëgëral ko ci ngëm-ngëmam, suuxat ko. Bon, ah, xamu nu ma ko mën a waxee ci wolof nag. Loolu ni mu ko defee mooy maanaam, bon, sama wolof bi dafa am limite, mais passage bi nekkul lu important trop. Je pense que nit ñi comprendre nañ ko. En outre, Ahmadou Bamba croit, vraisemblablement parce qu'il lui a été donné de croire, et parce que cette question de foi, naissant le plus souvent du sentiment personnel et de dimension naturelle, échappe complètement à l'analyse et aux explications. Mu ni en outre, bon, en plus, Ahmadou Bamba dafa gëm vraisemblablement mooy probablement parce que il lui a été donné de croire, waaye maanaam borom bi moo ko wërsëgalee mu gëm. Bon, lii ci lu jëm ci wàllum gëm la rek, maanaam dafay wax ci ngëm-ngëm ni mu nekkee lu personnel et tout, nekkul luñ mën a analyser wala luñ mën a expliquer et tout, c'est pas très important. Et très cher. Bon, fii ci tabek sëñ bi lay wax. Gisoo addiye yi ñuy jox sëñ bi aussi, boo xoolee moom ni mu koy wooyee, ay sarax la koy wooyee. Peut-être même vu l'abondance de ses aumônes, pourrait-on dire qu'il est personnellement désintéressé si on était assuré que ces libéralités ne sont pas faites à dessein et pour attirer de plus forts cadeaux. Maanaam sëñ bi de bu fekkoon dañoo gis liñ koy sarax ni mu baree rek, dinañ mën ni waaw, moom de amul intérêt ci lu jëm ci wàllum xaalis ak yooyu noonu. Mu insinuer nag ni waaye xëy na li tax muy def loolu yëpp, li tax muy mel ni ku ñàkk a intéressé wu ci xaalis ak loolu noonu yëpp, daf cee jublu rek ngir ñu jàpp ni ku ragal Yàlla la, ngir gën koo sarax, maanaam gën koo dolli ay cadeau quoi, addiye yi. Maanaam dafa sëñ bi daal benn waay la joo xamante ne buñ ko joxoon addiye day mel ni addiye ji daf ko ñorul, mais loolu yëpp ay dóor la ngir nit ñi gën a yokk addiye gi rek, jàpp ni kii waaju ragal Yàlla la, koo xam ne amul soxla ci àdduna et tout. Donc loolu lay insinuer fii quoi. Ce serait donc alors le fait d'un adroit politique et d'un habile marabout. Léegi mu ni bu fekkee sëñ bi ku gëm la ba pare nekk ku convaincu. Bon, léegi fii lay duggee ci Jurbel. Mu ne sëñ bi nag bu demee ba jamono ji mu mel ni koo xamante ni diine rek moo ko naka jekk noonu la demee. Léegi foofu lay expliquer nag li mission bi muy attribuer sëñ bi. Maanaam Paul Marty, pour nga comprendre, dafa gëm ni Sëñ Tuubaa nguur moo ko ñoroon. Maanaam Sëñ Tuubaa li tax mu bàyyi Saalum ga nga xam ne fa la sosoo, wax na ko ci téere bi, neen sëñ bi li tax mu bàyyi Saalum, mosu faa woote, mosu faa kii, ñëw ba Bawol, loolu du hasard, parce que Bawol moo gënoon a propice pour mu accéder ci lu jëm ci wàllu nguur. Saalum moo gënoon a compliqué, du ko dafa ñëw ci Bawol ngir daal di jéem a wut si nguur rek, loolu moo ko fi indi. Laisser la place libre à des hommes nouveaux, le prestige qui succombait sous les coups de la puissance française vers la force. Ahmadou Bamba a cru ce jour-là, il en est resté longtemps persuadé qu'il était appelé à restaurer son profil d'autorité locale. Gisoo mu ni Ahmadou Bamba dafa gëmoon bis boobu, te loolu yàgg, maanaam ngëm-ngëm boobu noonu continuer na lu yàgg de des ci moom, ni moom daal dafa waroon a restaurer, maanaam dafa waroon a nangu nguuru autorité locale bi quoi, maanaam nangu nguur gi ci Bawol googu noonu mu nekkoon. Léegi mu ne sëñ bi dafa dajale ci moom, dafa dajale ñu wër ko, dafa dajale ci moom famille wu Lat Joor, famille wu Samba Lawbe, famille wu Alburi, famille wu Mabba, boole kook famille moom ak famille wu ay taalibeem ci ay alliance yu bari. Maanaam dafa fexe ba famille yooyu noonu di sëy seen biir ngir mu mën leen a dajale. De l'ancien régime, tous les rues des cours encore aujourd'hui que de ces subsides. Maanaam léegi nag ñi nga xamante ni dañoo jógee ci ancien régime boobu noonu ak ñi nga xamante ni dañoo bokkoon ci kuuru chef yooyu noonu, maanaam ñi nekkoon ci ëtt yooyu rek, ñi ci yoroon ndombay tànk, Ñëpp dañoo ñëw dajale ci moom ba pare ba léegi nii ci ay kiiwam la ñuy dundee quoi, ci ay subside am, bon, ci ay provision am. Léegi mu ni malheureusement pour sëñ bi loolu dafa taar ba mu ëpp, maanaam le fait que mu bëgg a yóotu accéder ci nguur gi bi ko sëñ bi di def, dafa fekk mbir yi taar ba mu ëpp. Il s'est constamment heurté à l'expansion française alors en pleine vigueur. Maanaam saa bu sëñ bi bëggoon a fexe ba dajale ba doon ab buur rek, avancé wu français yi moo ko doon bloqué quoi. Jamono yooyu fekk na français yi agsi ci réewum Sénégal foo xamante ni kenn mënatu leen a dëpp, moo tax sëñ bi mënoon nekk nguur. Mu ni rôle bi nga xam ne El Hadj Omar joué na ko, Maba joué na ko, Amadou Cheikhou joué na ko, Mamadou Lamine Dramé joué na ko, Samori. Loolu mënatu la nekk bi mu koy bëgg, loolu fekk na mënatu la nekk. Mu ni loolu nag sëñ bi yéex naa xam ni mënatu la nekk, ndax maanaam jéem na jéem ba sonn, ba tubaab bi weñ loxoom, muy doog a xam ne lii nii mënta nekk. Loolu lay leer. De fois mu ne nag sëñ bi bu njëkk, maanaam mën nañoo jàpp ne jamono ji dafa toog ci ruxam daal di beru di woote lu jëm ci dina, waaye bu njëkk nag mbind lay mbind yu subversif la daan bind, maanaam mbind yoo xam ne day woote ci xeetu révolution wala dara quoi. Léegi mu ni gisoo mbind yim traduire moo ngi nii, lii lay wax. Mu ne sëñ bi dafa daan wax naan jëmm yëpp maanaam Yàlla daf ma leen a notal quoi. Mu ni nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi, Yàlla daf ma leen a notal. Nee na mu ni fii daf doon ñaan Yàlla, sëñ bi da doon ñaan Yàlla ni ko nootal ma képp koo xamante ne ni chrétien la te nga protéger ma contre ñoom ci barke suuratul Rum, et cetera et cetera. Maanaam nag ma leen defal ay jaam quoi, ay captif et cetera. Xam nga lii ci ban xasida la ko jëlee, fan la sëñ bi di ñaanee chrétiens yi nekk ay jaamam? Loolu moom war nañu wax ban xasida la ko jëlee. Donc pour nga xam ne bind Paul jarul am kii, lii nii yëpp doo xam fu mu ko jëlee. Maanaam li mu bind nii di ko traduire, doo xam fenn fu mu ko jëlee. Ay mbind la yu ñu bindal ci français rek, mais du la ni fii laa ko jëlee, du la ni fii. Li muy wax yëpp amul dara loo xam ne daf koy sourcé, à part quelques photos yu mu fi def yoo xamante ni photo Jean-Yves Lasselve la. Paul li muy wax amul fenn, amul benn delluwaay. Lasselve moom kuñ xam la, ku bindu lu rafet ci sëñ bi, donte tubaab la, mbaam la comme ñëpp, mais ku bindu lu rafet ci sëñ bi la. Ba ci biir bindam da ngay gis ne daf ko xaw a jiiñ yonent ndax ni ko nit ñi gëmee woon ak yooyu. Mais Paul ay waxam amul delluwaay, maanaam ay meew la ñu dajale rek. Mi ngi mel ni Paul daal lenn rek moo tax nit ñi gëm ko mooy dund na ak sëñ bi, mais li muy waxe moom amul lenn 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 loo xam ne mën nga ci appuyé. Bu la nee sëñ bi bind, doo xam fu ko sëñ bi bind. Ay français mi boppam lay jël rek. Donc mi ngi noonu, bind na fii daal bind yu bari yoo xamante nii nee na sëñ bi dafay dal ci kaw chrétien yi, dafa bañ kii. Donc boo xoolee ba ci biir Paul, sànq bi may commencé maa ngi wax ni Paul catholique la boo xamante ne ni ku gëmoon catholicisme la. Boo xoolee Paul, haine bi mu am ci sëñ bi dafa mel ne li sëñ bi ay bindam hostile envers catholicisme moo taxoon mu gën koo bañ quoi. Maanaam sëñ bi ay mbindam dafa ñagas ci lu jëm ci nasaraan yi. Loolu bokkoon na ci li tax Paul gën ko bañ trop trop trop. Ces derniers ouvrages ainsi que ceux du compositeur ne sont plus. Léegi mu ni déglu leen, muy waxaat ci Sëñ Tuubaa, mu ni Sëñ Tuubaa li muy dëddu dëddu yëpp, maanaam da ngay gis ci ay mbindam ni waaw, sëñ bi daal moom seytaane sonal na ko ba léegi. La chair est faible et la pratique de l'ascèse parfois pénible. Mu ni Sëñ Tuubaa de lii sax daf koy reconnaître ci am mbindam que ni maanaam dafa am problème mu jaamu Yàlla et cetera. Léegi xoolal, mu ni sëñ bee bind lii: «Accorde-moi, au roi des rois, de me maîtriser, de vaincre mes passions sans qu'il soit nécessaire que je m'adonne à la vie ascétique.» Déglu leen, Paul nee na Sëñ Tuubaa moo ni defal ma, yow buuru buur yi, ma mën a maîtriser sama bopp, xeex ak sama bakkan te duma ko jaare ci zuhd. Fan la Sëriñ Tuubaa mës a bindee bind lu mel nii?
Fan ku ko xam nañu ko génneel. Fan la Sëñ Tuubaa mas a bindee di ñaan Yàlla ni ko: Yàlla, nootal ma sama bakkan te duma ko jaar ci, maanaam du ma ko jéem a nootal sama bopp, yaa ma koy defal, du ma ko jaare ci zuhd? Fan la Sëñ Tuubaa mas a bindee di? Kan moo ñu koy génneel ci kaw suuf? Par la vertu de la sourate des femmes, conduis vers moi les femmes que j'ai choisies dans ce monde et dans l'autre. Bon, fii c'est même pas problématique. Nee na Sëñ Tuubaa moo ni ci barkeb suratu Nisaa yi: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wommatal ma jigéen ñi nga xam ne ñoom laa tànn ci àdduna bi, ci monde bi ak monde ba ñu jëm, maanaam ci àdduna ak ci àllaaxira. Même fii moom, même bu nekkoon dëgg, amul problème. Par la vertu de la sourate du divorce, donne-moi les femmes que j'ai déjà. Mu ne Sëñ Tuubaa moo wax ni ci barkeb suratu talaq, maanaam suratu divorce, may ma jigéen ñi nga xam ne ñoom laa bëgg, yow mi nga xam ne yaay def loola neex. Fan la Sëriñ Tuubaa mës a bindee lu mel nii? Ku ko xam nañu ko indil, ku ko xam nañu ko indil, nañu ko indil. Il faut ajouter que la vie privée de Serigne est tout à fait correcte.
Mais li Baal ma, est-ce que yéen Ah, ok.
Xaar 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 fu am solo laay waaj a dugg, fu am solo laay waaj a dugg. Boo ma daggee rek du baax. Léegi fii nag moo gën a am solo te mooy daj ji, maanaam képp kuy bañ Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, Paul moo la gën a bañ, moo la gën a bañ Sëñ Tuubaa. Mais li wahabiste di fenal Sëñ Tuubaa sax, Paul fenalu ko ci fii nii. Déglul. Il faut ajouter que la vie privée du Serigne est tout à fait correcte au point de vue musulman. Mu ne dañoo war a leeral it ni dundu privé wu Serigne Touba dafa correct ci bëtub lislaam. Ma répété waat ko: dunduk Serigne Touba dafa correct ci bëtub lislaam, amul lenn luñ ko mën a jame ci bëtub lislaam, Paul a wax. Et que ne suivant pas sur ce point par l'exemple du prophète, maanaam Paul déjà indirectement saaga na yonent bi, ndax li mu insinué fii mooy yonent bi respecté wul woon lislaam ji nga xam ne moom moo ko indi. Nee na fii sëñ bi de toppul misaalub yonent bi. Donc bu ne dunduk sëriñ bi ci bëtub lislaam dafa correct, ba pare ni kon sëñ ni kon de sëñ bi toppul misaalu yonent bi, ça veut dire que kon yonent bi dundam ci bëtub lislaam correctul. Waa koy saaga sab yonent moom ngay jël ngir saaga wàll yu ay waxam, ngay jël di ko istidlaaloo pour saaga wàll yu. Léegi mu ni ni même celui de la plupart de ses frères et disciples. Mu ni fii tamit sëñ bi wute na ci ñi ëpp ci ay frère am ak ay taalibeem. Bon, après di ngeen comprendre lu tax, parce que ci suuf saaga na fa maam Cheikh Anta saaga yu ñaaw ak ñeneen ta dane taalibe yi moom lu nekk jiñ na leen ko ci lu bon. Mu ni il s'en tient au nombre canonique de quatre épouses, maanaam Serigne Touba dafa yemoon ci nombre canonique de quatre épouses, maanaam nombre bu nu ma ko mën a waxee canonique ci wala sax nombre original bi de quatre épouses, maanaam Serigne Touba musta am lu weesu ñeenti soxna. Ma répété waat ko: Paul Marty moo ni Serigne Touba musta am lu weesu ñeenti soxna. Yéen ñuy wër di fen naan 33 33 et cetera, Paul mi nga xam ne moo leen dàq fen, di seen bàyyi, di seen sëriñ, moo dund ak sëriñ bi, malgré que fenkat la ba ñun ñëpp reconnaître nañ ni fenkat la. Fii wax na fi dëkk, ndax nee na sëñ bi musta am lu weesu ñeenti soxna. D'accord. Mu ni son harem personnel contient néanmoins 75 à 80 femmes, concubines, servantes, mais il y a toujours là une question de snobisme et de décorum. Donc mu ni harem personnel u sëñ bi, te lii lim ci jublu mooy maanaam kër gu mag rek. Mu ni harem bi nag, mu ni waaye haremu sëñ bi nag, ni ki maanaam kër gu mag ak ñi ñu doon wooye jigéenu barsàq yi rek, am na lu fa nekk ci lu mat 75 jàpp 80 jigéen. Léegi jigéen ñooñu mu wooye leen ay concubines, maanaam ay dëkkaale ak ay servante ak ay mbindaan. Mu ni waaye fii nag li ci mat a seetlu mooy ñaare ñi koy def par question de snobisme lañ koy def. Li ñu woowee snobisme mooy nga def mbir moo xam ne da nga koy wane parce que da ngaa am benn rang social bi, da nga bëgg a wane ne da nga riche, mais du mbir moo soxla, et de décorum. Mu ni maanaam lii mbirum décor la woon et cetera. Mais fii ngay comprendre que ni Paul nekkul interprète boo xam ne war na nekk interprète ci Sénégal, parce que comprendre culture bi, xamul dara ci li muy wax, dañ koy nettali muy bind. Jigéenu barsax yi ay jigéen ñuñ fasale woon ñu des ci kër gi ak jigéen ñoo xamante ne ni voilà, ci kër sëñ bi lañ nekkoon, mais góor sax daawul dugg fi ñu nekk, góor da daawul dugg fi ñu nekk. Donc ñooñu noonu boo toogee ni wee ay concubine lañoo ki ay servante ak ay caaxaan ay kii nii, xamoo dara ci li ngay wax. Nooy analyser culture dëkk boo xamante ne nii déggoo seen làkk? Xam nga fi la mën a fen commencé. Man ñu yóbbu machine may analyser dunduk chinois yi, naka laa koy comprendre? Dégguma chinois, musuma jàng chinois, ñu yóbbu machine ne ma acca càmbaral seen culture, comprendre seen mentalité.
Mais su ma yemee ci ku mën a fen, lii moo may dal. Donc dafa dal ci ku mën a fen rek, ñu koy firil muy bind. D'accord, ñu jàll. Gis nga Paul li mu fi indi yëpp, livre bi li ci xaw a ndiru dëgg, bu ñu doon bu doon am lu ci ndiru dëgg, fet photo yi lay doon. Gis ngeen photo yu ñaf xoonam yi, lii tey reetaan moom mooy jàpp sax, te photo wu La Selve la, Jean-Yves La Selve. Boo leen liiree di ngeen gis li mu bind ci Sëñ Tuubaa, ay bind yu rafet la bind ci moom. Donc mu ngi noonu. Bon, mu des yeneen fen yu dul jeex yoo xam ne buñ ko toppee fi la ñu fanaan. Lu mu fen ci maam Cheikh Anta, fen ko ci ñeen, ba ci Seydi Hadj Malick, fen na ci moom fen yoo xam ne rus naa koo liir ci kaw live. Ñu xool, am na benn affaire bu ma leen bëgg a wan balaa may pause foofu noonu, parce que maa ngi bëgg a sonn ci wax te gars yi faaw ñu ñëw ci point yi ñu jot a cos. Mais balaa ñoo ñëwaat rek di reprendre, ma wan leen benn mbir loo xam ne Paul wane na ko. Xoolal, xoolal. Xool rek.
Bu leen bëggee commenter di ngeen tapoter. Boo leen Tapoter.
Voilà, annexe. Léegi xool leen ci biir annexe yi, xool leen ci biir annexe yi, mbir moo xam ne Paul indi na ko fi. Ku ko mën, ku ñu ko mën a indil aussi ci yenn fenkat yi gëm waxi Paul, nga indil ñu fu mu nekk. D'accord. Léegi Paul nee na xasida gii nii ngeen di gis, Sëñ Tuubaa ko bind. Benn ci baxru basit lañ ko bind, muy jeexee, muy daanoo ay daa. Nee na Sëñ Tuubaa ko bind. Léegi xool leen xasida gi. Déglu koo xamante ku ñu mën a indil ngir Yàlla xasida gii nii fu ko Sëriñ Tuubaa bind, ñoo ngi la koy ñaan. Buñ ko génnee, wallahi ma génn ci yoonu murit. Ku ñu génneel fu Sëriñ Tuubaa bindee xasida yi mu authentique ne lii mbindum Sëriñ Tuubaa la, billahi wallahi ma génn ci yoonu murit suba suba wala tey tey. Nañu ko indil. Léegi mu ni: gloire à Dieu qui a fait voir au grand jour ce qui nous réjouit, nous est utile et nous ne laisse pas après avoir écouté. Waaw, fii kii wagul, xaaral ma woon leen passage yi intéressant. Les plus grands. D'accord, déglu leen fii, déglu leen fii. Maanaam képp ko xam Serigne Touba, loo ko bañ bañ bañ, xam nga ne munta bind lu mel nii. C'est illogique Serigne Touba bind lu mel nii. Fen munta gën a rëy lii, te doo mës a gis fu ko Paul inde. Donc lii moom du mbindum loxo Serigne Touba. Donc nay leer, benn Sénégalais bu mën a fen lañ ko jox mu bind ko. D'accord, wala ku dégg arab rek. Léegi ñu xool, mi ngi nii: un des plus grands jours, un des plus grands bienfaits du Très-Haut, maanaam ngëneel yi gën a mag ci maanaam al ala, Yàlla ji nga xam ne mooy ki gën a kawe, yim ñu defal mooy c'est cet ordre magnifique qui préside aux choses de la terre et qui fait que tout est soumis, caché et patent aux grands hommes du gouvernement français qui ont reçu cette mission de Dieu. Yaa deetaa moom mooy jàpp ci li may lire sax. Ils ont établi la justice et l'équité envers le peuple, car ils portent en eux-mêmes cette vertu et ces heureuses dispositions. Ils ont obtenu ce que personne n'avait jamais obtenu. Leurs bienfaits se sont répandus à travers le pays. Ils ont honoré les gens honorables et écarté d'eux les gens répréhensibles. Ils ont vaincu la force de leur service et se sont imposés par l'épanouissement de leur vertu. En dehors de toute contrainte, ils sont devenus les chefs de tout le peuple parce qu'ils ont écarté de lui les hommes néfastes. Dieu s'est servi de leur intermédiaire pour porter à sa perfection les grâces patentes et cachées. Par eux-mêmes, les âmes et les cœurs de tout homme et femme jouissent du bonheur. Ils ont éloigné par leur équité l'injustice des méchants, et tous ceux qui sont venus à eux ont été faits riches et ont été sauvés. D'accord, siñ déglu leen. Paul nee na maanaam Yàlla ñu ngi koy sant ci jëf ju rëy ji nga xamante jaare ko ci ngëneel goo xam ne mi ngi ko laq ci gouvernement wu français bi. Gouvernement français bii nga xam ne moom moo indi ci dëkk bi justice, maanaam moo fi indi maandute, moo fi indi ak njub, defar dëkk bi. Léegi waa déglu leen waxi dof yi, nu ko nit mën a gëmee? Koo gouvernement boo xamante ne ni moo la jël génne la sa dëkk lu mat 7 ans, nga ñëwaat mu tëj la 15 ans ci génn kër goo xamante ni mënoo koo génn, nga ni kii ñu ngi koy sant ndax moo ñu indil justice. Ndax xel nangu na lii?
Maanaam ndax Ousmane Sonko dina bind livre benn jour ni ñoo ngi sant Macky Sall ci lim ñu indil justice? Ndax xel nangu na lii? Wallahi ku ñu génneel fa Sëñ Tuubaa bindee lii, maanaam ma xàcc ci yoonu murit. Nee na waaye mu tubaab bi moo ñu soril nit ñi nga xamante ne ni ay injuste lañu woon et cetera. Tagg gouvernement français bi bépp xeetu tagg bu ko neex, fuñ nañ ñu indil fa Sëñ Tuubaa ma sa taggee gouvernement français bi. Donc loolu prose la woon, maanaam wesar la woon. Après am na beneen poème bu mu fi indi, am na beneen problème, beneen poème bu mu fi indi ne Sëñ Tuubaa moo ko bind. Fi gisoo mooy lim bind ci Baxru Basit, gis nga ko, lii la ne Sëñ Tuubaa moo ko bind. Traduction bi moo njëkk noonu, moo ngi nii. Gisoo mu ne: je demande à Dieu de nous conserver des chefs qui ont extirpé du monde tout ce qui est cause de mal. Maanaam daal maa ngi ñaan Yàlla mu téyeel ñu chef yi ni nga xamante ne ni ñoom ñoo jële ci àdduna bi lépp loo xamante ni da daan waral ak mbon. Français yi, lii Sëñ Tuubaa na ko bind ci français yi. Maanaam ay waxi dof. Livre bi amul benn crédibilité pour ngeen bëgg a dégg. Mi ngi mel ni man mu xëyoon bind benn livre, maanaam nu ma ko mën a expliquer pour ngeen comprendre livre bi ni mu kiiwee. Maanaam amul benn crédibilité, amul benn base historique, amul lenn luñ ci mën a jàpp, amul lenn luñ ci mën a dellu. Ay feni kese la yoo xam ne dara amu ci delluwaay, amul statut archive, amul dara, ay fen la. Maanaam livre bi amul benn valeur, am mbalit la livre bi, mbalit mbalit la. Moog livre bi ñu bind ci Muhammad ibn Abdul Wahab ni xawma Mr Hemfer xawma moo ko bind, ñooy am. Amuñ benn base, amuñ benn dara historique, amul dara, amul benn valeur, ay caaxaani képp la. Donc livre bi li ci xaw a niru ay archive mooy photo yoo xam ne la self moo ko photo ak yenn photo yoo xam ne sourcé wu ko. Photo bi ñuy Ibra Faati def ñu naan Paul Marty moo ko photo, ay fen la. Paul Marty bu indee photo yoo xam ne xamul origine am, daf koy wénd bàyyi ko noonu. Léegi ça veut pas dire que gis nga ko ci livre am que ne moo ko bind. Amul fenn ci biir livre bi foo xam ne Paul auto attribué wu na photo wu sëñ bi. Photo Cheikh Ibra Fall bi kon xanaa Paul Marty ko photo ak yeneen ak yeneen yi ñu fi gis yoo xamante ni fekkul sax mu dugg Sénégal. Photo El Hadj Abdoulaye Niass bi mu fi def kon xanaa moo ko photo ak yeneen ak yeneen. Donc nañ bàyyi caaxaan yi ñu nekkee. Am na cam tamit boo avancé leneen looy gis mooy balaa may avancé, am na feneen fu mu def benn tampon boo xam ne nee na Sëñ Tuubaa ko moomoon. Loolu moo nekkoon tampon. Loolu tamit soxla nañ képp koo xamante ne ni mën nga ñu koo génneel ni lii mooy tampon Sëñ Tuubaa, incha Allah nga génneel ñu ko. Loolu moom war ngeen ñu ko authentifier yéen fenkat yi. Maa ngi tuub ci kàddu yu ñagase nag, mais mënumaa respecté ku respecté wul Sëñ Tuubaa, loolu mënta nekk. Léegi d'accord, tampon ba est-ce que nekkul ci côté fin bi? Waay maa xamatul fu mu nekk de, waaye cachet bi mu wax ni mooy cachet wu Sëñ Tuubaa. Gisoo li yéen ñi wax naan Paul moo photo yi, gis nga lii bu indee photo bu mu xamul source am nii la koy def. Gisoo musulmane sénégalaise li, gis nga lii, ça veut pas dire que Paul moo ko photo wu ci tous. Oh là là, cachet bi de bëggoon naa ko gis.
Ci mën naa wax wala tuuti maam lu mu la dugal rek.
Waaw, mën nga ñëw.
Voilà, en fait li ma doon wax mooy am na ci yoo xam ne bu fekkee ne ñoom déggoo ñu koy wax ci kaw panel, jarul nga koy lire sax, parce que loolu daf leen di mayaat beneen kii boo xamante ne peut-être ci loolu la ñuy ngoy. Léegi loolu da nga koy téye comme arme pour en cas bu fekkee ne duggaat nañ feneen nga mën indi loolu comme preuve quoi. C'est pas loolu laa bëggoon a kii quoi.
Ku changé affaire yi léegi pareegul.
Waaw, noonu baax na, noonu baax na. Kon am na point yoo xam ne jarul ñëw, mais daal li mat a retenir ci livre bi pour ñi nga xam ne liiruñu ko mooy livre bi nekkul source historique, maanaam livre bi du delluwaay ci taarix, kenn mënu cee dellu, amul base, amul dara. Benn ñaar, livre bi du archive, maanaam du archive ci mbirum tubaab bi parce que du rapport. Livre bi nekkul ab rapport, bokkul ak archive yi ñuy dajale noonu. Bindub interprète la yum dajale, kenn mënu ko considérer comme archive. Deuxième bi mooy lépp lu ci Paul wax amul dara lu am delluwaay. Xasida yi muy jël di ko attribuer sëñ bi, kenn mësul a gis manuscrit boo xam ne sëñ bi moo ko bind. Li muy traduit di ko bind ci français amul fenn fooy dellu ci xasida yi di ko fa gis. Deuxièmement, donc ay fenn yuñ sos la.
Yeneen bi mooy livre bi, c'est même pas un livre sérieux, nekkul livre bu sérieux au fait. Maanaam comme rapport bu toog di bind texte am di clash rek, am livre amul dara lu sérieux. Paul maanaam nul gi mu nul. Beneen bi mooy Paul normalement bu fekkoon maanaam bu fekkoon interprète bu sérieux lañ soxla woon, dañuy jël koo xamante ne ni français bu dégg wolof la. Mais naka ngay analyser culture dëkk boo xam ne déggoo seen làkk? Maanaam naka la ñuy jëlee Hamid mii mi nga xam ne Fuuta mës a génn Fuuta ba mu juddoo ba léegi, ñu yebal ko Chine ni ko accu déggoo chinois, mais kaay xoolal ñu dëkk bii ni ñu dundee, nga wax ñu seen ay culture nu muy demee, seen société nu mu tëddee. Lan la ci mën a wax lu leer? Ceeb benn chinois bu mën a fen lay dem di ko laaj, mu koy wax, muy firi ci wolof di bind. Bon, ñoo ngi sant Yàlla bu baax di yemale foofu kàddu gi. Waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.